Ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ko ñu abonné.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نعيكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Di wax waatul buyuta min abwaabiha. Ñi ngi duggee ci buntu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom moo ñu fi dajale. Ki waral ñu teew fi mooy Alxaaji Ndiol Samb, mu am cër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dafay wax: man salla fardayni daxala janna. Li mu wund mooy ñaari julli sa dor yi, ku koy julli boo deewee da nga dugg aljana. Yonent bi waxul ne Yàlla nee na, dafa wax boo deewee da nga dugg aljana. Alxaaji Ndiol Samb ñaata julli sa door la julli? Alxaaji Ndiol Samb ñaata fajar la julli ak ñaata gee la julli? Est-ce que amul récompense la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: allahumma inna na'uuzu bika min al mawta wa kurbati wal xabri wa xummati wa sirati wa dhallati wa yawma al qiyamati wa rawati. Allahumma idxilna jannatul firdawsi. Alhaaji Ndiol Samb bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa baahidna min an naar wal mawta rahatana wa musarrafa wal axirata allah mina yawma nalqaak. Allahumma idxilna jannatul firdaws. Alhaaji Ndiol Samb, Ndiol Samb yéeg na ni tey waa kër Seydina Muhammad tey tàntal nan ko ci buntu këram bi.
sallallahu alayhi wa sallam
Yonent bi di ko récompensé. Yonent bi di wax: Yàlla delloo ma sama ruux, ma bégal Alhaaji Ndiol Samb.
Dara ju Suuli Mbaay.
Wallahi.
Suuli Mbaay ñoo doon ànd ku ne bëccëg. Suuli sa borom doom. Suuli Mbaay.
Lu ma fekkee.
Waaw.
Ñu ngi ñëw ci moom, ñu ngi ñëw ci moom. Dëgg la. Alhaaji Ndiol Samb fa mu nekk ma nga ca barzaq Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi man loolu laa gëm. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadar. Xanaa kon wax dafay jeex. Alhaaji Ndiol Samb ma nga ca barzaq Seydina Muhammad. Billahi alladi la ilaha huwa ghayruhu. Man loolu laa gëm. Nit ku baax, nit ku tedd. Damay wax ni géwal du jikko, géwal du jikko, géwal ay valeur la. Wallahi géwal du jikko, géwal du ay valeur la. Te valeur yooyu moo nekkoon ci Alhaaji Ndiol Samb. Billahi wal kitaab bi, barke alxuraan. Waaw, nit ku baax, nit ku tedd, nit ku humble, nit ku modeste, nit ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ku bëggoon Yàlla, saf sàpp ak Yàlla. Li arab yi wax al qurr qurr ma lam yatakallam. Du jar ngay xool Alaaji Samb naan kii ab jullit la. Jullit la woon ba bi muy dem ci barzaqu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji Njool nelaw naa wétali ko Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji Njool nelaw naa wétali ko Nabi Mustafa imaamul anbiya wa imaamil mursaliin Seydina Muhammad. Nabi Mustafa nee na isnaani yuhajjiluhuma Allahu bi dunya baqi wa huququl walidayni Seydina Muhammad. Nabi Mustafa nee na man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut Seydina Muhammad. Alaaji Njool Samb dem na wéttali ko Nabi Mustafa Baay Fatima Seyna boog Roqaya ak Umu Kalsoom. Alaaji Njool Aka mënoon a julli xaaju guddi, Alaaji Njool. Aka mënoon a génne asaka, Alaaji Njool. Aka mënoon a woor, Alaaji Njool. Aka mënoon a dem jumaa, Alaaji Njool. Aka mënoon a dem ci daara yi, fekk ndongo yi di leen jox ndékki, di leen jàppale, mbaa mu dem ci grand place yi néew yu doole yi, di leen jàppale ci dépense, Alaaji Njool. Wettali ko nag Mustafa Seydina Muhammad. Sama yaram a daw, dama daan jooy, waaye tey nii laa koy sagale, nii laa koy gërëmee. Danoo yor sagal nu, siggal nu, ñu nekk soxnaam, man ak sama mag jële. Lii ma def nii, su ko mënoon tey mu def ko Adja, waaye xam naa ne yar xolam tooy na, ndax maak moom ñoo bokk lu ñuy yëg. Alaaji Njool danoo yërëmoon, danoo sagaloon. Ñun xamuñu woon dugg ci oto di paas, fu ñu jëm oto nuy yóbbu, te dañu daan sagal di sagal suñuy mbokk, di dem jumaa, di def génne asaka, di dugg ci jàkka yi, di ko defar ba mu rafet, te naan ka ko defar bu ma ci feeñ, di dugg ci daara yi, di leen dimbali, di leen jox àddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk ñi nga xamante ni dañuy toog di grand place, amuñu dépense, Alaaji Njool fekk leen fa, waxtaan ak ñoom ba doyal, génn war a dem, yëkkati lu bari jox leen. Ñenn ñi sax da leen daan fekk ci yoon, bu ñu taxawee mu dab leen, gaare ki seen kanam, yëkkati lu bari lem leen, lem jox leen. Def na ko nit, nit ka ni, nit ki ni man de fi nga ma jëlee tey Alaaji, maag Yàlla rek ko xam, amu woon dépense. Mu ni ma maa leen xoolal lii, lii kii ko dimbali, Yàlla nga dimbali. Alal ji day jeex, lu lépp lu waay man def ko. Ñun jigéen ñi nañ génne yére yi joxe, nañ génne li ñu am joxe, ndax lii dem mooy dellu si bu ñu denc, ndax suñu kër gu mujj rek mooy sunu am-am. Lu nu fa deful duñu ko fa fekk. Suñu biir Yàllaa ciy def, suñu biir bàmmeel ñoo fay def. Alaaji Njool Yàlla na dëkkee Firdaws, moom ña ko fa fekk ak ñam fa fekk.
Waaw, wax dafay tingoom seede. Waaw, wax dafay tingoom seede. Te ku fekkee robam boobu ñu ko denc keroog ci bisam bu tedd boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu ñu denc ci bis yooyu, muy bisu ajjuma, bisu altine wala bisu alxames, yonent bi buñ koy jëlee baytil maamuur di ko yóbbu baytil muqaddis, di ko won ñi nga xam ne ñoo doon def salatu ala nabi ci moom, yonent bi mooy wax Yàlla: delloo ma sama ruux, ma fay diw. Waaw, boo demee Makka, xudamaa yu mag yi, macheikh yi, bu ñu def xutba dañuy ñaan Yàlla génn ajjuma, bisu altine wala bisu alxames wala bisu ajjuma wala bisu ajjuma. Waaw, kon Alaaji Njool Sàmb, ku Yàlla teral la ci dundam, ku Yàlla teral la te fa mu nekk. Wax dëgg Yàlla, mu bàyyi fi njaboot bu tedd, njaboot bu baax nag, barkal, njaboot bu baax la fi bàyyi. Mu tàmbalee ko ci taawam soose, waaw, suñu jigéen bu baax bi, macha Allah, boo ko fekkee hôpital, wax dëgg Yàlla, loo fay lijjanti moom, bu fexeel ba bu ko gis. Waaw, waaw, suñu rakk Yuga, suñu frère, suñu jarbaat, dafa wax man leen ni ko man, nee na ko sama yaay daf maa jur rek, mais yow yaay sama yaay. Barke Alxuraan, sànq la koy wax ci saal bi, nit ñaa ngi toog, wa ma shahidna illa bima alimna. Waaw, booy seede na nga seede loo xam. Man du ma wax lu ma gëmul, billahi wal kitaab. Waaw, ki ma bëgg a tax mënumaa wax lu ma gëmul mooy Seyduna Muhammad. Moo tax mënumaa tagg kenn, mënumaa neexal kenn. Wallahi, yaayam ju baax ju gore ji ñëw ci sunu mag ji, sunu ndey ji, wallahi ci ko ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fekk sa fan, Yàlla na nga màqaan, Yàlla bu nu séddale dara ci sa gannaaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na ñu dem ba la ma ko waxee woon fii keroog ni la sa sët yi di la yóbbu Makka, sa benn sët jóg ni mooy joxe billet Makka bi. Loolu incha allahu rabbi Yàlla dina ko def, incha allahu rabbi. Waaw, di nga ziyaare jiwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ci sa poosu sët yooyu lay jóge. Billahi wal kitaabi. Yow ku baax nga, yow jigéen ju tedd nga. Sëriñ Tuubaa dafa tagg benn jigéen bu ñuy wax Soxna Nogoy Jóob ci ay jikko, jikko yu rafet, ci melo yu rafet. Barke alxuraanul karim moo nekk ci soxna si. Waaw, wallahi, góor la, garmi la, géer la. Waaw, Bu ko defee nag, li tax ma jël kàddu sax du loolu, waaye loolu mënuma bañ a dugge foofu. Waaw, puisque fii rek la xewe, fii rek la xewe. Damay wax Alxaaji Moustapha Mbaye daf ma defal lu mu defalul kenn. Dama koy wax ci kaw ñëpp dégg. Billaahi wal kitaab bi, daf ma defal lu mu defalul kenn. Man namuma yére, namuma dara. Barke Alxuraan. Daf ma woo fajar, dafa am fu ñu daje ci benn barabu jaamukaay Yàlla. Ku Yàlla dimbali lool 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 doo fa dem. Kii ku Yàlla dimbali, ku am cër ci Seydina Muhammad la. Duma ko barke Alxuraan, gisuma kuy taxaw ci kaw suuf ku may jay wala ma lay wax loo xam ne gëmuma ko. Dinaa wéet ci sama bàmmeel, njegenaayu sama loxo ndeyjoor, ñu di ma ko talqiin, ma di ko waxaat. Wallahi, ma di ko xool mu sol lu rafet. Ma ne ko li nga sol dafa rafet Moustapha. Billahi wal kitaab. Mu ne ma, ma ne ko, mu ne ma baax na. Ñu ànd ba ci oto bi, ñu teg ci ay fan. Wallahi, mu dawale otoom Dakar suba teel, woo ma téléphone, ni ma foo nekk, ma ne ko yaa ma yee nii. Mu ne ma ci yow laa jëm si nii, dama laa soxla. Barke Alxuraan mu kër la mel ni la mu soloon, mu dajji ci bu bees tàq, mooy lii ma sol. Billaahi wallahi, moom mi moo ma ko jox, mu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom ku may gisati ci lu mel nii programme yi, booye boo xool ma, lii rek laay sol. Barke Alxuraan. Am na kilifa gu tedd, kii du ma bàyyi ma fen. Kilifa gu tedd gu fi génn àdduna, ñu woo ma pour ma defal ko. Keroog lii laa sol, gaay naa ma sa mbubb mi doo man leen barke Seydina Muhammad ma ko sol. Keroog lii laa sol. Wallahi. Waaw, mu defal ma loolu. Waaye ñun gis nga fa loolu daje. Man de awma mbubb mu ma ko jox, awma xaalis bu ma ko jox, awma oto bu ma ko jox, awma kër gu ma ko jox. Waaye fa mu daje, billaahi, mooy ca gàngunaayu Yàlla subhaanahu wa taala. Dinañ ci jéem suñu kem kattan, kem kattan, tarafatal ay ni. Jibi, dafa am lu ma la dénk, jox ma ko. Ana Kolle, ana Kolle. Kaamil bi dama ko tudde Alxaaji Njool Sàmb. Billaahi wal kitaab. Kaamil bi dama ko tudde Alxaaji Njool Sàmb. Kii teraanga bi ma defal, mënuma koo fay. Teraanga yëpp fii la, fii la teraanga yëpp daje. Moom laa bëgg nga joxal ma ko Alxaaji Njool Sàmb. Alxaaji Njool Sàmb mii nga joxal ma ko Moustapha Mbaye, incha Allahu rabbi. Waaw. Xuruf buñ ci jàng, xuruf buñ ci ñaan, Yàlla na ko Yàlla ful, def ko leer ci Alxaaji Njool Sàmb ci barke Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah. Jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf.
Ah, lii na loolu. Ibrahima Mbaye, kaay jël. La jërëjëf. No commentaire. Alaaji, ay ci bismillah. Guddi na. Yow la ñuy déglu. Mu ne ñu ko wax. Waaw, waaw. Maanaam Ibrahima Mbaye mii moom la Yugo am ay yóbbante yoo xam ne foog ñu ko. Ibrahima Mbaye, Yugo Samb ne ñu lay ñaanal Yàlla. Ndax ba mu waxee bés bi, ñooy li mu njëkk a sol sànq si tànt bi, nee na yaa ko xotti, yaa ko ñëw teg si xaalis bu bari jox ko ko. Kon mu ngi lay ñaanal Yàlla lépp loo mën, Yàlla ko saa borom fa si barke Yonent bi. Moom Yàlla ko yokk. Bu ci def Maguette Mbaye, Yugo nee na dafa jënd mbubb mais pour bés bi, nga ne ko indi maa koy ñëw nga sol ko si bés bi. Nee na mu ngi lay ñaanal Yàlla ba yokk, ba yokk ko ci barke Yonent bi. Ndax bu la neexoon tey lii mu sol xaalis bu bari la, waaye dafa ne li doon si ñëw la koy sol maa koy ñëw. Yàlla sa jàmm yàgg ci barke Yonent bi. Oustaz, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Ñëw.
Kaamil bii Cheikh Moustapha Mbaye.
Bi mooy suñu Chérif.
Yal na la ci jàngal.
Suñu ustaas.
Wallahu yahsimuka mina naas.
Amiin amiin seen.
Wallahu xayran hifzan wa huwa arhamur rahimin. Fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim.
Ndeysaan.
Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Wa huwa azizul hakim.
Ndeysaan.
Huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim.
Macha Allah.
Lawala al-hasi ma sanantum an yakhruju wa sanu anhu.
Ndeysaan.
Yàlla nga fi yàgg.
Amiin amiin.
Yàlla nga fi yàgg.
Amiin Chérif.
Yàlla nga fi yàgg.
Amiin seen.
Yàlla nga fi yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alquran.
Jërëjëf Mohamed Sène.
Wa ma zalika ala Allahi bi aziz.
Am na loo xam ne yonent bi daf ko gañe. Lépp loo xam ni musiba la wala lépp loo xam ne dafa aay, muy allahumma inni maghlubun fantasir. Yàlla na topp kaamil boobu.
Amiin, bismillah aja.
Ah, jërëjëf. Man day xamatuma sax lu may wax. Xanaa sama xol sedd guy rek ci guddi gii. Sëñ Bass, maa la fi téye, bul dem ngir yonent bi. Ah, ndax jàng yii dama ko fonk lool, ndax bëgg yëpp moo koy fay. Te ñu góor sama doom ji du ñu góor moom moo ko fay, ndax xelam dafa nekk ci créer groupe soppe yi yonent bi, sopp Moustapha Mbaye ngir yonent bi. Moo gis TikTok yi nga ci yi ngeen di gis yëpp ci internet bi, moom moo ko créé di ko doxal te déggu ci nag, amu ci man sago, di ma topp fu nekk. Moo ko soppe nag yaa ngi nii, ñi ngi dëkk Kaolack, xool ñoom as sama gaay yi, ñoom Xaadim, ah Chérif ñuy jóge Njaaréem, ana Moussa Kàllaamulaay, sama gaay yi ak waa daayira bi kenn desul. Dama ne sax bas Bamba xew bëgg naa moo dugg ci bis bi. Ah, muy doxal internet bi ndeysaan ba ci Màkka gi rek dañ gis sama numéro rek, contrat yu bari ma ci am ngir yonent bi ci moom la jóge. Kon maa ngi ñaan Yàlla sa waajur wii, suñu waajur, sama doom, sama xarit nag, sama sot, bëggoon ma lool ngir yonent
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla dekkee ci barzaq yonent bi.
Amiin.
Ndax li nga wax dëgg la, yow da ngaa bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ko am sa waajur tedd ba teraanga moo defal na ma ko lu dul mbubu rek jox na ma ko ci àdduna façon yére bu nekk. Yàlla na dekkee ci barzaq yonent bi.
Amiin.
Sama xol sedd guy nag, may gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn ba ci ñi may àndal. Di ñaan Yàlla guddal seen fan. Ñi ci nekkoon te génn àdduna, ñoom Oko Diagne, Papa Samb, ndeysaan Ibrahima Gueye. Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Mamadou, yow sama goro nga, sama xarit, te ku am jom nga te liggéey nag.
Macha Allah wallaahi.
Tant yii bu la ko décoré nga xam ne liggéey rek am solo. Nga jël mbir nag tudde ko sunu waa sunu soxna tedd si ak ñoom Baba Sey soppe na bi. Loolu teraanga rek la, waaye du mbiru koppar.
Déedéet.
Déedéet. Gërëm ana as ñoom ndeysaan soppe na bi baax yi set yi. Bas Bamba xew nii, bëgg naa ngeen xamante ah ndeysaan.
Incha Allah.
Ndax moom topp na ma fu nekk ca tere ma nu nekk fu nekk, tàntal na ma fa.
Ndeysaan.
Ndara fu nekk ba may topp booba yorul lu suukar baraada.
Ndeysaan.
Gore lool moo ko bàyyi tànt yi, waaye suba day xëy di liggéey am na roccee ko rek loolu ko naa def.
Ndeysaan.
Ngir yonent ak sama soppe yi, ñi ma bëgg, ñi ma bëgg, maa ñëpp ma bëgg.
Ndeysaan.
Ñi ma bëgg ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla ak ñi ronu tànt bi. Bëgg leen ma yonent ngeen bëgg.
Lay dëgg la.
Aha. Ndeysaan.
Baas bu ma
Aha.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Ndeysaan, dëgg la waay. Laa ilaaha illallah, loolu dafa yàgg. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mës naa la ko wax ci jàmm gën. Fekk ñoom ñu dem.
Ndeysaan.
Non, yonent bi kenn xamul ay mbiram, kenn xamul lu mu doon.
Dëgg la.
Boo ci nekkee te muy dëgg rek, ah, bu dee dëgg loolu ko dem koy am. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na dekkee ci barzaq yonent bi.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin. Amiin baay.
La ilaha illallah. Cheikh Adama Niang.
Waaw.
Cheikh Serigne Mamadou Sow.
Ndeysaan.
Moom Serigne Jëri Wadane sama waay. Lu la def nag maag moom. Ànd ak Nouri. Ñu koy cheikhal ko Serigne Mamadou Sow. Yal na Yàlla wéral la. Moom damaa ko man ak soxnaam bëgg ma lool nag. Di sama xarit. Naa ko dootoo ma gëj a gis ndax danga may reeloo. Te ree day dundal nit.
Ndeysaan.
Maami bun naat naay jamaalu xalqulaay la ilaha la ilaha yow yaay Rasulullah maa ngi bun naat naay jamaalu xalqulaay ay la yow yaay Rasulullah maa ngi bun naat naay mooy jamaalu xalqulaay, jamaalu xalqulaay, ay way, jamaalu xalqulaay, jamaalu xalqulaay, jamaalu xalqulaay, jamaalu xalqulaay. Ana ñi fi gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Boo ko waxee day dund.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Day faj jàngoro moom yonent bi.
Ndeysaan.
Yonent Yàlla Muhammad Mooy xaatimi nabiyina wa imaamul mursaliin.
sallallahu alayhi wa sallam.
Sama ya baax moom yonent bi xayri xalqilaahi, xayri xalqilaahi, xayri xalqilaahi, xayri xalqilaahi, xayri xalqilaahi, Muhammadu Rasulullaahi bilay kenn yonent moom yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Moom yonent bi man moom dong lay way. Xaatimi nabiyina wa imaamul mursaliin nabi Cheikh al Islam, Cheikh al Islam. Ana ñi fi gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Xayra ujaabir muwaasabi wansila wala taqiya. Man moom dong lay way. Waa tarxiyaay Yonen wala laxiya ay dara yaa baax maam an xayfi mutaxawwala fakir bi maanaam taamu manzila aqul badala yeewaay ana ñu fi gën a bëgg yoon ca la Muhammad
sallallahu alayhi wa
sallam. Saxo yi baadalay bil majruulaay Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Aqul badala yeewaay moom Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ana ñu fi gën a bëgg yoon ca la Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Bil majruula nabiyun rawaay maami bunnaat naay jamal xalqula la ilaha laay ndekete yaay Rasulullah. Mami bunnaat naay jamal xalqula, jamal xalqula. Ay waay,
Li ni ma neexee moo tax ma koy may dem di ñëwaat rek, aller retour laay def. Mbaa neex na leen. Lii sama xol yi dugg moo tax may dem ak
moo tax ma naan jamaalu laay laay
mami bunnaat naa ko xoolee.
Loolu day waaw maami bunnaat naay jamaalu laay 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 yow yaay Rasulullah. Mami bunnaat naay jamaalu xaw atuufu bi bayti laay moom Yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi wallahi Muhammadu Rasulullahi bilay kenn yonen ana ñu ko bëgg wasakahu bayna yawmaay yonent Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Way yawma ataani bayt laay man moom moom lay way min mawdini borom baax naa neena araadi bay dalaay jalla jalla waay waali yasaqaw bay yow bay doo wa rabbi man waru bilaay man Cheikh al Islam waay Abdul Aziz ay daraay Abdul Aziz ay dara Chérif Abdul Aziz ay daraay jàmbaari xaru xalqi laay Cheikh al Islam Abdul Aziz ay daraay ay daraay ay daraay Abdul Yaana yéena moom seen maama yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Abdul Aziz ay daraay yaa yéena moom ñu tudd ñëpp yéena moom daje tugal bu ñu tabee ci wilaaya ni Cheikh al Islam ay naan Bi qalbi yasiir al kawna moom Yonent bi Wala amru wa amri amru laa wa amri amru laa mustaam yaay min yaqul ni Muhammad Rasulullah.
dëgg la. sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun yàpp ñun.
Ndeysaan.
Te fi ñuy dégg. Ah. Sëñ Bass. Bilaay. Am na lu wax mooy ko nag.
Waaw.
Man dañ jaaxal moo de ndax dama ko bëgg a génne waat. Loolu doy waar la. Waaw, baaru diine. Loolu kenn wayu ko. Waaw, Njaay, Yàlla Yàlla yokk leeram. Awul fasaxati turan bisana mada وليس في الأقوى بتيا كاب والحسان والكسير خفاء وكلهم سر وسلام فما قلت بشر وما أنا في كلمة بينتنا محمد sëñ Ba ne farata te soo bu leen di tendale mbaa ngeen di méngale kenn doomi Abdoulaye Jabil Fudala ana ñu fi gën a bëgg yoon Yàlla Muhammad inal kaabi la yokk yaa sinimaaru ku caw Yàlla nga fekk déwén ma ñëw ma ne déwén da saa aju bari ngir yonent bi ñëpp laa bëgg ñu aw ci bu leen di dendale mbaa ngeen di méngale kenn doomi Abdoulaye Jabil Fudala te mooy yoon Yàlla Muhammad Dégguma dara yoon Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam.
Dégguma dara yoon Yàlla Muhammad sallam.
sallallahu alayhi wa
Abdoulaye bil Fudala inal kawaakiba wa qiyaas lil Mustafa wax leen ne lil Mustafa.
Wax leen li Mustafa wax leen. Li Mustafa wax leen. Ana ko yeneen. Dégguma dara. Du ngeen sagal yeneen. Ana waa kër yeneen. Yaa bëgg yeneen. Man mii ma way yeneen. Ma bëgg yeneen. Ana waa kër yeneen. Dégguma dara. Xanaa da ngeen di nelaw. Dégguma dara. Xanaa da ngeen di nelaw. Loxo ca kaw. Ana waa kër yeneen. Dégguma dara. Xanaa da ngeen di nelaw. Li Mustafa wax leen. Li Mustafa wax. Li Mustafa wax leen.
Dama ni moo di lii laa koy tëgg moo di ku leen gën a neex dara amul ci àdduna. Lu dëgg rek ci yéen lay jaar, ci yéen lay roy. La ma waxoon de, dama ne ku tëgg tabal laa wax, lii ngay roy. Lii dégg ne fi nekkul fenn ci àdduna. Ah, xanaa xaw na ñu ma yeeloo. Man neexuma tëggal de, déedéet. Yàlla na gudd fan.
Amiin baay. Doo gudd fan lool.
Jàng sax bu yemoon fii neex na. Jàng yàlla na mu jàpp. Ndeysaan.
Maanaam.
Ah, dégg nga tuuti.
Sama yaay mii daa jógee Màkka.
Ndeysaan.
Ñu nganale ko.
Waaw.
Mais nganale ga kiiwuma. Waaw.
Léegi nag.
Waaw, ma ne bu Moustapha ñëwoon fii.
Ah.
Dinaa ko jàkkaarloo moom mu woyal ko bu la Yàlla yóbbu ba.
Woyal ko loolu kon. Waaw.
Dinaa ko woyal, ci laa jëm.
Ndeysaan.
Yow nag yaa ngi may dévier rek.
Bàyyi la ko moom bésam de.
Waaw, dama ni la.
Ndeysaan.
Moom dafa baax. Yugo benn affaire la.
Affaire la, wallaay dëgg la.
Dama bëgg dugg si joo way démb ak tey.
Waaw.
Loolu laa bëgg a def de.
Démb ak tey, waaw, moo ngay def.
Ah, démb ak tey mënta ñàkk. Loolu laa bëgg a dugg si joo. Ah, nee na ëllëg yomal xiyaam.
Ndeysaan.
Way yi léegi daal naqari, ñu ngi bëgg a dee si ay way yu naqari.
Nee na garab dañuy teg fal joueur yi.
Ñu ngi dee si ay way naqari.
Ndeysaan, cey Thierno.
Non, lu leer la wax.
Grade or yi.
Ñu ngi bëgg a dee si ay way yu naqari. Xale yi xamul dara, mënuñu dara.
Ëllëg wurus la ko Yàlla def ak or muy seen baax.
Te génn way.
Ku bëgg a gis ku dem àjjana.
Cey Thierno.
Waaye ne na ma xool.
Leer laa wax.
Démb ak tey soxna si moo baax waaye
Xamuñu dara, mënuñoo way.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla nañu fekkee déwén waay.
Amiin.
Xamuñu dara, mënuñoo fii ne li def di
Nee na dem naa jël ba pare ak maag yéen ak ku fi teew. Cheikh Adama Niang, yal na Yàlla guddal sa fan. Te Alaaji Rat ku sama Cheikh Adama ku baax la.
Ma ne.
Nee na seen dijaay la. Sa wajuru góor bi la jur ak mu ma ñag ma jur sunu yaay ñoo bokk baay. Kon noonu kenn demee ma Adama nee Cheikh ne da nga baax. Ndeysaan, nee na ku baax nga waaye ku tedd nga. Barke yonent bi tat yaa baax. Nee na kii, nee na man, nee na màgget ko wax léegi.
Ndeysaan.
Ku bëgg gis ku dem àjjana na ma xool.
Ndeysaan.
Ci amiin waay, yéen a baax.
Ndeysaan.
Nee na man.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne yow am nga cër ci yonent bi. Yow ku nga xam ne am nga cër ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku nga xam ne da ngaa saf saf ak yonent bi. Waxuma la, damaa wax sànq al xurru xurru maa lam yatakallam. Jarul sax ñu lay xool pour xam ne am nga cër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Billaahi, samp nga te yonent bi moo la samp.
Ci Yàlla.
Billaahi wal kitaab. Yow dañ lay ñaanal Yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa xamuloo fii ñu nekk nii, ku fi nekkee yëfi waye ni dañ lay supprimer.
Ndeysaan.
Bokkoon jëlee barke Alxuraan. Fii ku fi nekk def yëfi waye ni, fii barab bi ñu toog nii, xurum bi nga xam ne xurum Seydina Muhammad la, ku fi def yëfi waye ni supprimer nañ la, bokkoo ci yiw yi fa war a wàcc, bokkoo ci fa malaaka yi ñu ngi ñuy photographie. Moo tax xurum bâche yi très dangereux. Bâche yi ñu taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fi bàkk Yàlla, laa ilaha illallah, te Yàlla dafa, Yàlla nee na donte da nga fay nekkoon nekk ci ab kàccoor, nga wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, buñ la dugalee sawara, Yàlla dina la xool bët yu ñeewantal boobu, jële la sawara. Am na ñoo xam ne tey bu dul woon bâche bi ñu ngi dem ci safara. Kon ñàkk romb bâche yi jar na jaay ay nelaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek a fi nekk. Moom képp a fi nekk. Képp kot donc.
Wallaay dëgg la.
Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na. Xam nga lan moo neex ci àdduna?
Xajal ma duggaat.
Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na àdduna bëgg yonent bi rek moo fi neex.
Wallaay dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi moo ko wax.
Ndeysaan.
Nee na àdduna bëgg Seydina Muhammad rek moo fi neex. Leneen neexul.
Dama la koy dëggalal.
Loolu rek a fi nekk.
Dama la koy dëggalal. Bu dul woon ay waye man waykatu musique fin laay doon.
Dëgg la.
Barke Seydina Mohamed, moom bu dul woon moom, waykatu musique fin laay doon. Waaye moom mi laa bëgg, bëgg Seydina Mohamed. Ba tey maa ngi nii. Teraanga ju ne am na. Barke yonent bi. Bu dul woon Moussa Mbaye, waykatu musique laay doon.
Loolu ko ñu fii rek mën a waay. Yàlla xanaa xamuloo yawmal qiyaama Yàlla bu recevoir yonent bi, bu recevoir noddukat yi ba pare, tàggkat yonent yi lay recevoir ak ñi doon tëgg. Cheikh na sax sax bu dafa am benn xasida bu muy wax duqat duqat fil ard. Jàngkatu arab yaa ngi duqat fil ard. Am na ñu bëri ñoo xam ne mënuñoo firi duqat fil ard. Moom la junjung yi, tabala yi, moom lay wax duqat fil ard. Buñ ko xoolee du nag demal ca suuratu Baqara. Bu ñuy denc néew lu ñuy wax minhaa xalaqnaakum.
Fu ñu jógee? Ci suuf lañ jógee, te ci suuf la ñu delluwaat. Nag wi ñu foore lii, gàncax gi muy lekk, fan la gàncax gi jógee? Ci suuf. Ci suuf la jógee. Minhaa xalaqnaakum wa minhaa wa fiihaa taaratan. Jeex.
El Hadj, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dox. Benn mag bu baax daf ma mës a wax ne. Doguma la, Yàlla bu la Yàlla dox. Benn mag bu baax daf ma mës a wax ne. Yow bu yemal xiyaame.
Déglu leen tuuti.
Ngeen baal ma tuuti rek.
Déglu leen tuuti, li am na solo lool.
Dafa wax ne bu yemal xiyaame, ñoom Faatumata Bintu ak ñoom Zeynab dañuy génn toog. Sol seen mooy fo wurus yooyu nga xam ne àjjana la jóge.
Est-ce que.
Ne segam ña newoon àdduna ñuy tàgg seeni maam ñoo daan toog di baatare, képp ku ma sa woy sunu baay ñëwul toog di may.
La ilaha illallah.
Kon baay tàggal Rasul
sallallahu alayhi wa sallam.
Mamadu sama waay laay, man de bëgg naa la. Man de fonk naa la.
Ku jóg taxaw, Yàlla def jóg leen, jóg leen.
Man de bëgg naa la. Man de fonk naa la. Ay lambi soo, ay lambi soo. Ana soppay Rasulillahi, man de bëgg naa la. Wax waaw wala yàlla fekk man de fonk naa la.